Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte ànd ceeg monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, yore wàllu urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement du territoire. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte lool ñëw ci seen rajo bi tey, waxtaan ak askanu Sénégal. Di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu jëlee ci njëriñ.
Amin. Kan mooy Moussa Balla Fofana? Donte wax ci sa bopp yombul.
Waaw, saabu dey du fóot boppam. Moussa dey doomi Njaareem la. Juddoo fii, yaroo fi. Yàlla dogal nag ci dundam mu tukki, xëy na ndax def naa quasiment 20 ans à l'extérieur du pays, 10 at France, 10 at fële ca Canada. Jàng mbiru sociologie, gestion de projet, mais li gën a bokk suma expérience professionnelle mooy mbiri finance, mbiri banque. Liggéey naa ci lu tolloog 10 at. Yàlla def ma delsi ci réew mi 2-3 at ci ginnaaw, doon fi liggéey, yor suma cabinet. Am engagement politique nag, gëm politique lool, bëgg ko su depuis ci waajur yi nag. Doon lu ma fonk lool. Mais nag politique boo xam ne vraiment buñ koy def dañuy jiital xam-xam, dëgg, liggéey ak yërmande ci askan bi. Loolu mooy suñu orientation.
Macha Allah, loolu moom c'est l'idéal quoi. Ci wàllu politique yi boobaak léegi nag ñu ngi koy wax moralisation de la politique, mais ba tey saagante yaa ngi ci, waxante ju bon ji. Niveau bi mu ngi gën a suufee. Loolu tamit il faut gars yi gën ci baaxel de.
Moo tax may faral di wax ne xam-xam bokkul ak pexe. Politique doo ci dugg pour ay objectif ba noppi di ko utee pexe. Politique da nga ciy dugg parce que Yàlla xëy na def na ci yow loo xam ne jàpp nga ne war ngaa mën a dimbale sa askan te jaamu Yàlla rek tax. Loolu ñu mooñ ci war a dugal. Bu doon noonu lañ ko jàppee, ñëpp di ko defee noonu, gëm naa ne jafe-jafe yu bëri du ci am.
Dëgg la. Comme financier nga, du ñàkk nga wax ñu Sénégal lu waral banque te gi dinañ ñëwaat ci kanam ci wàllu économie. Mais at ak lu tegal ginnaaw sak pal, gestion ministère bi tey, bu ñu la waxoon ab bilan, lan nga gis ne daal indi ko fa ci ay yeesal ak jafe-jafe yi ngeen rencontré en cours de route?
Dëgg la, may remercier encore une fois kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ma wóolu, dénk ma ngir ma liggéeyal askan wi. Li ñu ma dénk nag, ñaari ministère lañ jël boole woon ko. Ci biir di nga ci gis cinq sous-secteurs: lépp luy cadre de vie, lépp luy aménagement du territoire, collectivité locale, question logement ak gestion des déchets. Mu nekk lu nga xam ne cinq yëpp, benn bu ci nekk Yàlla dimbali nañu ñu def diagnostic bi war ba noppi, pàcc bu nekk ñu teg programme ak stratégie bi nga xam ne moom moo ñu war a mën a may ñu am résultat yi ñu soxla. Bu ma jëlee ci wetu lépp luy gestion des déchets, bi fi ñëwee ba léegi, li jafe-jafe yi di am ci Sonaged yëpp, dégguñ fi grève boo xamante ne nii am na. Ñu ngi waxtaan ak ñoom. Xam nañu situation bi difficile na, mais jege nañ leen ak waxtaan ak ñoom ba ñu ngi ànd ak ñun, du ñu taxaw. Ñu nekk ay patriotes nag, fu ma toog dama koy wax. Biñ ñëwee tam fekkoon nañ fi grève intersyndicale. Grève boobu tey waxtaan nañ ba déggoo. Dinañ signer bientôt mémorandum buy tax grève boobu jeex. Mooy grève collectivité locale bi nga xam ne 3 at, 4 at ñu ngi nekkoon ci grève. Tey fexe nañ ba pour la première fois ñu déggoo ci loo xam ne war nañ koo signer, te buñ ko signer, grève bi jeex. Bu ñu ñëwee ci mbiru toujours gestion des déchets, Mbëbës, nga xam ne doon na loo xam ne ku ne xam na ne Mbëbës moom dafa nekkoon benn góom ak benn liggéey ci réew mi. Programme bi nekkoon programme boo xam ne gérer gestion bi ñu ko doon gérer dafa demoon ba partenaires financiers yi dañoo pare woon pour bàyyi. Ñun biñ ñëwee ñu ne leen: dëgg la, 3 at yi ñu fekk, gestion bi xaw na doy waar, mais nag jugé leen ñu ci 2 at yi ci des. Ci loolu la ñu tegaat mbir yi ba tey. Mën naa la wax ne, El Hadj Assane, 40% espace su Mbëbës dinañ ko defaraat ba nit mën na faa toog lekk fa. Ñu ngi ci, Yàlla nañu ci Yàlla dimbale ba ñu yeggale ko. Buñ ñëwee ci mbiri logement, tey dañoo andi beneen doxalin bu bees, parce que avant dañ doon ñëw rek ne programme mu def 100 000 logements, waaye dañ ne Secteur boo koy régler, da nga koy analyser. Ñu analyser ne Sénégal at mu ne soxla na 15 000 logements. Mais sénégalais yi, li ñuy tabax 5000 la. Kon at mu ne am na 10 000 logements yu ñu waroon tabax te tabaxuñ ko. 2013 la Banque mondiale waxoon ne Sénégal day bu continuer nii du baax, parce que 230 000 logements la ñu, 300 000 logements la ñu soxla te tabaxuñ ko. 2013 mooy déficit de logement.
Déficit bi.
Buñ ko xaymaa tey, ñu toll ci 400 000. Dans 10 ans dinañ toll ci 500 000 logements buñ ko ne nii. Te El Hadj Assane, déficit boobu, tant que bi ngi creusé wu, loyer di gën a cher.
Dëgg la.
Loyer lu mu gën a cher, salaire di ñàkk valeur am ndax li ci loyer di pesé.
D'achat bi Néew.
Moo tax ñu teg stratégie boo xam ne dañ ne naka la ñuy fexee ba créer écosystème de production, mooy maanaam defar produire logement dafa war a doon lu yomb ci carrière yu ñu mën a am. Tey identifier nañ carrière yoo xam ne bu ñu valider programme bi, mi ngi en maturation. Carrière yooyu, li ko tax a jóg mooy fexe ñi bëgg a tabax, promoteurs yi, ñu mën a am matières yi ci lu yomb. Créé am nañ zone industrielle 2000 hectares boo xam ne képp ku bëgg a samp usine boo xam ne day tax ñuy produire logement à l'échelle industrielle, mën nga ko samp foofu. Programme bi tam daf lay accompagner ci boo lépp loo war a importer, ñu seet nga mën koo importer ci lu mu gën a yombe, ngir bu ñu paree logement bi génn ci lu njëg lu yomb. Ba noppi ak yeneen facilitation, suuf si sax dañ la koy jox, waaye nag foog nga wane ne am nga capacité tabax.
Justement. À l'arrivée également, il faut que nga wane ni askan wi dinañ ko yëg ci seen poche, parce que parlant des logements sociaux, am na ñu ne mais ces logements non de sociaux que de non. Parce que 15 millions, 10 millions, sénégalais lambda bi mënu ko.
Xam nga foofu 15 millions, 10 millions, bu ñu góorgóorloo ba coût logement bi nekk 15 millions. Fi ngay fexee ba sénégalais bi nga xam ne moom mënta leb 15 millions jot ci, mooy foog nga defal ko location vente. Donc tey am na partenaire yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla li ñuy waxtaan sotti, parce que ñoom pare nañ buñ leen joxee avantage yi yëpp, ñu tabax daal di louer sénégalais yi, mais louer ci 15 at ak lu ko ëpp. Xam nga boobaa 15 millions ci déggin boo ko waree fay ci prêt banque, dina jafe. Yenn saa yi sax nga déposé banque, banque bañal la. Mais bu dee kii tabax moo ne soxla woo dem banque, 15 millions lay jar, jox ma 2 millions, ma signer le contrat, fay ma ko ci longue période.
Nangami at.
Kooku détour fexe nañ ba banque bi jéggi. Li ñuy def aussi mooy bu ñuy lancer nouvelle ville bu bees, bugguñu rek ñi mën a dem banque wala ñi mën a signer contrat rek mën a jot ci logement bi. Am na sénégalais boo xam ne boo ko bëggee dimbale, da nga naan ko kaay, parcelle la ngi nii ci zone bu viabilisée, parcelle bi mën naa la ko joxee ci 4 millions wala 5 millions. Mu dem defi prêt bu ndaw wala mu commencé di déposer ba keroog mu koy moom, nga accompagner ko autoconstruction, mu tabax ci tabaxin bu baax. Donc programme bi day viser sénégalais bi nga xam ne mënta leb, waaye am na lu mu jëndee terrain di góorgóorlu tabax. Day viser ki nga xam ne moom mën na signer contrat location vente, mais day viser ki nga xam ne tam mën na dem defi prêt 15 millions. Viser tam ki nga xam ne Yàlla may na ko mu mën a jënd. Donc accès logement la ñu wax, nañ ko yombal, nañ produire le maximum possible. Mais pour produire nag, foog ñu créer un bon écosystème boo xam ne day yombal carrière, zone industrielle, importation, accès foncier ak des avantages. Bu ñu créer conditions yooyu, nit ñi dinañ produire, dinañ inverser déficit chronique annuel bi ñu am, parce que tant que ñu ngi ci déficit annuel de 10 000, déficit boobu duñ ko mën a régler.
Très bien. Maintenant contrôle bi da ciy am solo, may gët gi, parce que Sénégal la ñu nekk. Voilà, nit ñi au départ yéene bi day baax lool, après politisation dugg ci wàllu ñi war a am accès également. Yooyu yëpp def naa ni am na transparence ci ni Yëpp.
Dina ko am. Bañ nañ ko ba balaa ñuy lancer démb rek ñu ngi koy waxtaanee. Dinañu jël, bu ko jaree dañu jël sax loi. Jël suuf si nga xam ne dañ ne suuf si pour habitat social moo ko waxati, ñu jël ko def ko loi. Kenn du ko mën a détourner. Promoteur bi ñëw andi alalam ne day contribuer ci développement réew mi ci travers politique sociale boobu, kooku moom dañ koy jox avantage ndax day dimbale askan wi ñu régler un problème national. Mais ku bokkul ci loolu, ku duggul ci loolu, yow di nga continuer def sa business selon les conditions du marché.
Avec beaucoup de liberté. Du ma technicien à la matière, mais quand même Sénégal dama gis ne ni ñuy tabaxee dafa metti. Pourquoi waruñu mën a wut xeet fent yeneen xeeti tabaxin? Toujours rek ciment bi, ciment bi ca ciment bi. Xam nga, on a trois usines de ciment, taxul mu wàññeeku. Mais war nañ mën a fent yeneen xeeti taax yoo xamante ni ciment ba du ci ëpp.
Jërëjëf. Xam nga, sànq maa ngi naan la carrière. Ma commencé ci carrière. Mooy suñu direction générale construction ak construction, dañ ko ne dañu bëgg nga liggéey ci cahier des charges boo xam ne day wax tey Sénégal dëgg dan la war a tabaxee. Ñun tey brique latérite la ñu war a gën a mën a fulaal que ciment, parce que latérite bi dafa bëri na ci réew mi. Cherut. Te avantage bi mu am, surtout bu ñu ko industrialisé, du cher. Mais avantage bi mu am mooy faveur énergétique bi. Bu tàngee ci biti day seral.
Sedd ci biir.
Bu seddee mu andi la tuuti tàngoor. Donc tey ñun dañu war a tabaxee neneen. Tabaxee neneen boobu day bokk ci cahier des charges bi. Waaye El Hadj Assane, du ñu yem rek ci tabaxee neneen. Gis nga, programme bi dañu waxtaan ak ordre des architectes sénégalais plus même leurs partenaires africains. Ñoom ñoo liggéey ci benn concept d'architecture bu tudd le Bakku. Ñu ne leen nag dañu bëgg loolu ngeen siife ko ci kayit, mu nekk règle yi ñu war a respecter ci képp kuy dugg ci programme bi. Donc dootuñu yem rek ci tabaxe leen tabaxe bu durable, mais même code architectural bi dañu bëgg mu nekk architecture boo xam ne nit bu ci tegee bët rek xam ne lii ay africain ko tabax. Ndax architecture ak dëkkuwaay day wane tam askan wi lan la Yàlla def ci ñoom, ci xereñte, ci gisin ak ni ñu dundee seen àdduna. Loolu tam dañu bëgg, surtout nouvelle ville de Thiès.
Mais laaj na un savant dosage de entre ni nga ko waxee, sunu tradition ak modernité. Parce que Sénégal itam dafa bëgg lu baax, lu rafet.
Absolument.
Waaw, am na noo koy defee mu xaw a kaw kawee loolu, ñu baal ma waxin wi.
Dëgg la.
Dama xam Sénégalais dañoo bëri tiitar.
Dëgg la.
Waaw, ku muy tabax yaa ngi xool ay balcon en verre, nangam ni façade, et cetera. Donc waaw, il faut faire un savant dosage.
Absolument. Xam nga, dañ ne modernité ak progrès n'est pas en porte-à-faux avec l'africanité.
L'africanité.
Waaw, donc man loolu la ñu gëm. Te incha Allah bu ñu dajalee Sénégalais, Yàlla def na ne am nañu xam-xam. Bu ñu leen dajalee rek, bañ a def mbir mi programme mu benn ministère wala programme benn direction, mais ñu def ko programme sénégalais. Te programme bi ñu ko tëggee, def ko véhicule d'investissement, dem fële ca Forum urbain mondial présenté ko fa, ONU Habitat daf ne le programme sénégalais day bés bu ngeen ko jëmmalee moo nar a nekk le meilleur programme. Barki démb dem nañ assemblée ONU Habitat fële ci Kenya. ONU Habitat nangu, la directrice bi nga xam ne moom mooy gérer yooyu nangu signé ak ñun MOU pour dire que ne programme bi tellement dañ ko gëm ne lii moo mën a régler problème bi, créer écosystème buy inverser déficit yi, loolu moo mën a régler problème bi, mu ñoom pare nañ pour accompagner ñu. Pour wan rek ne tey li ñu naal tënk ko nekk na lu nga xam ne à l'échelle internationale nangu nañ ne c'est une bonne stratégie. Li ñu ñaan Yàlla rek mooy Yàlla dimbale ñu Sénégalais, ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ba am ci résultat yoo xam ne dañu ñu cité ne suñu seen programme bi bañ ko tëggee day rafet na, waaye bañ ko doxalee la gën a baaxati encore. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Justement, beneen bi kay mooy xam naa mun leen ko wax partenaire yi, da ngeen war a wax ni suñu cat Sénégal mooy suñu xalaat day rafet, suñuy tënk ak yëpp, waaye dans l'application, l'exécution, foofu nag il faut ñu gën faa góorgóorlu.
Faw ñu gën fa góorgóorlu. Xam nga, loolu mooy en finance moom la ñuy woowee risque de gestion. Ban stratégie de gestion nga teg pour lii nga xam ne xalaat nga ko? Te loolu mooy souvent problème de gouvernance yi ngay gis. Moo tax sànq ma ne warul nekk programme mu benn direction. 100 000 logements bokkoon na ci li ko yàq. Programme bu amoon solo la, mais dañoo jël benn direction jox ko, alors que fii.
Ce programme là, da ngeen koy, nga baal ma, da ngeen koy continuer wala da ngeen jox beneen jëmu orientation?
Dañ ko jox beneen jëmm. Dañ ko auditer. Li ci baax yëpp ñu ne lii normal na. Mais lii moo nekkoon défaut yi. Te bokk na justement défaut yi mooy defuñu woon une gestion bu nga xam ne plusieurs ministères dañ ci bokk. Programme d'accès au logement et de renouveau urbain, dama ko séq man, dama def tout pour séq ko ak ministère de l'Économie et du Plan ak ministère finance, pour que ñun ñetti ministères yooyu ñu nekk ñu koy coordonner, parce que danoo soxla ñëpp. Tey jii mën naa leen ne am na 18 000 hectares yoo xam ne identifié nañ ko pour sécuriser ko uniquement pour yombalam kër mën a nekk lu am solo ci réew mi.
Ñu dem sama diwaan Thiès, ndax du la ma fa dëkk, mais comme am ngeen fa mbébét gu am solo, une nouvelle ville. Ah, amoon na fa 4 hectares yoo xam ni monsieur le président ak le premier ministre bi ñëwee arrêté nañu nan ko joxe woon, ndax ñoom ñu jàpp ne anam bi xëy na tegul woon ci yoon et cetera. J'espère que dinañ ko teg ñoom ci yoon.
Man, c'est le Thiessois qui parle.
Absolument.
Mënuñoo ñëw ay hectares hectares, waa Thiès di ko dégg ci xamul nun koy jëfandikoo. Cette nouvelle ville également, naka lay demee concrètement? Est-ce que dina am yi ni ngeen doxalee boobaak léegi ci wàllu concertation, ci wàllu ndax dina am ak yëgoo?
Gis nga nouvelle ville u Thiès ak les nouveaux quartiers des grands établissements humains, parce que même le programme d'accès au logement et de renouveau urbain bëggul rek ñëw di tabax ay logement, dafa bëgg di créer quartier yu bees pour Sénégalais yi gis dëkkuwaay bu bees nu mu mën a mel, parce que loolu day tax nit ñi gën sax gën a bëgg ñu def restructuration urbaine. Pour ñëwaat ci nouvelle ville bi, dañ ko bëgg mu nekk véritablement benn chef-d'œuvre ci li nga xam ne Sénégalais mën na ko ci tabax bu ñu planifié. Du ñu bàyyi dara au hasard. Tey jii jël nañu, proposé naa président de décret. Parce que avant li xewoon mooy bu ñu gisaan suuf, ñi fi jóge, bu ñu gisaan suuf, dañu ñëw rek jël décret. Décret bi bu ñu koy dugal rek, dugalaale nañ seddoo ga, alors que ne loi li mu wax mooy président dafa war a njëkk a jël décret buy ordonnancer le plan d'urbanisme, joxe ordre, ñu def étude impact environnemental, def étude urbaine yi, def étude technique yi, waxtaan ak nit ñi ba ñëpp d'accord, ba ñu teg plan bi. Bu ñëpp yombee yembee, mu door a nag jël décret buy exécuter. Loolu ñun lañ fas yéene suivre. Moo tax ci méthode lañ koy teg, ci loi lañ koy teg. Mais dinañ sax dépasser loolu, parce que du mbiru rek respecter loi. Dañ bëgg ville boobu su paree mu nekk exemple boo xam ne nit dina jóge feneen ci Afrique ñëw di ko visiter ci ni ñu ko architecture bi ñu fa teg, choix des matériaux yi ñu fa teg, modernité bi, mais africanité bi, surtout énergie renouvelable yi ñu fa bëgg a def, espace vert yi, équilibre yi ñu bëgg a créer ak uniformité bi.
Très bien. Fan Ngeen jàppagum, ban gox ngeen jàpp ca Thiès wala pas encore?
Loolu yëpp. Mooy même zone bi.
Ah,
zone boobu, zone même zone Mbourkat bi. Nouvelle ville Mbourkat. Parce que deux zones yu collé la. Foofu lañ ko. On a suffisamment de foncier pour véritablement ñu def ko.
Et c'est une réelle vitrine, hein, pour l'entrée et la sortie de Thiès.
L'entrée et la sortie de Thiès. Et puis day régler problème mu étalement urbain, parce que zone diggante Dakar ak Thiès, fa la réew mi nar a jëm. Boo créé wul une nouvelle ville, créé ko en hauteur, doo absorber demande bi. Boo ko, parce que foofu mën nañ fa concentrer demande bi yëpp. Bu ñu ko deful rek, demande bi dina étalé wu ci diggante Dakar Thiès yëpp.
Tampon lay
Voilà, tampon lay doon, mën na def attrait bu baax a baax. Moo tax dafa am solo ci vitrine ci fi Sénégal jëm. Ba noppi wàññi tam pression bi ñu teg Dakar en termes de logement. Thiès mën na absorber lu bëri.
Dëgg la, vivement que loolu lépp yegg vraiment. Kooku dañuy ànd ñun ñëpp ñaan ko Sénégal pour, comme vous dites, yëpp yu gën a oyof ci borom kër yi, ndax luyaas bi non seulement cher na, mais c'est même pas humain fi ñuy dëkkal nit. Yow dem nga Canada, wax nga ma, xam nga ni nit warta dëkk ci yenn kër yi nag.
Non, nit warul dëkk ci
ay puxus yoo xam ne aucune aération. D'ailleurs sax ñun xeetu feebar yi ñuy wax ay tuberculose, non, mais yooyu itam day gën a law.
Humidité, parce que humidité day andi feebar. Air boo xam ne du changer day andi feebar. Yenn moisissures yi ci yenn bâtiment yi lay jóge.
Dëgg la.
Loolu yëpp dañu bëgg a wane ne mën nañu tabaxee autrement. C'est que Sénégal nag, loo wax ñu ne la am na ci loi bi, defar nañ loi bi. Di nga defar loi, mais loi bi su amul instrument booy opposé nit ñi. Nit ñi da ngay def sa loi, ñu xëy def li ñu bëgg. Moo tax ñun fi ñu bëgg a góorgóorlu mooy fexe ba ñu teg instrument yi war a mën a contrôler construction yi, règle de construction yi. Tey jii nit boo nga xam ne da nga demander pour tabax, municipalité bi war na mën a am équipe bu koy may mu mën a contrôler ndax yow li ne ci dossier bi ak la nga tabax benn na. Ba noppi étape boo toll ñu ñëw def contrôle yi, xool ndax matériaux yi ngay utiliser, yi nga bind ci kayit yi ak la nga def Méngoo na.
méngoo na.
Tant que yegguñu foofu ci niveau de contrôle, du ñu mën a dem. Loolu tax dafa laaj aussi décentralisation bu xóot, boo xam ne dañ leen a jox service yi ak ressources humaines yi. Mais bu ñu bàyyee maire yi chaque fois ñuy recruter selon le personnel bi ñu bëgg, sans des techniciens, dinañu am jafe-jafe pour contrôler yenn phénomènes.
Dañuy favoriser clientélisme politique. Xam nga yooyu mooy feebar yi Sénégal de. Waxuñ ko pour xas kenn. Mais nit boo bëggee defaru, même faju, da ngay nangu say feebar. Waaw, Sénégal jubadi dafa bokk suñuy feebar, la corruption.
Mais li am solo mooy waxtaan yi ñuy waxtaan ak maire yi. Ñoom sax dañoo nangu ne personnel technique bi ñu soxla, buñ ko amul, projet yu bëri sax duñu mën a avancer. Man gis naa maire boo xam ne moom moo mujj obligé di dem ci chantier yi di contrôler projet yi. Xam nga loolu rôle maire. Parce que amul ingénieur des travaux boo xam ne moo koy may mu mën a def des rapports ci bépp projet, Jox ko partenaire technique financier bi pour mu def yeneen déboursé yi. Donc loolu moo lay wan rek ne
Léeg-léeg ñoom it duñu privilégier les techniciens, parce que xam nañu technicien du nangu nga def loo ko lu ne.
Jeex na. Moo tax nag décentralisation moo war a encadrer loolu. Tey une municipalité dafa war a am benn organigramme bu précis. Bu ñu la joxee sept compétences wala neuf compétences wala ci liñ jëm 13 compétences, compétence bu nekk dafa war a jur ci sa municipalité benn service boo xam ne profil ya fay nekk sax loi da koy proposer. Nga xam ne dañ naan la waaw, bu ñu la joxee compétence en urbanisme, sa municipalité da nga war a am un urbaniste. Bu ñu la joxee compétence en gestion assainissement, da nga war a am technicien bu nga xam ne Boo ko amul, munoo ko def.
C'est le minimum d'ailleurs. Ah oui.
Munoo ko def.
C'est le minimum. Décentralisation bi, au-delà affaire logement, nit ñi dañu gis ne Sénégal daa war a noyyi, Dakar surtout. Waaw, donc à chaque fois li xalaat yi am na fi, ah, acte un, deux, trois, quatre. Mais ba tey rek mu ngoog.
Waaw, ba tey, mais foofu tam ñu ngi ci sant Yàlla, parce que bokk na ci fi nga xam ne ñu ngi fay am ay jéego yu am solo. Ci li may gën a sant Yàlla ci li ñu ma dénk ci la bokk. Mooy pôle territoire yi ak acte 4 de la décentralisation. Bi ñu ñëwee léegi day mën naa ne motagul at ak genn wàll. Ñu ngi ciy dugg. Waaye Yàlla dogal na ne sur les huit pôles territoires, def nañ consultation. Six pôles yi, ñaar moo ñu dese. Podor war nañ fa dellu, dajale acteurs yëpp, wax leen pôle territoire, seen pôle, lan la fi suñu borom def ci.
D'abord, lan mooy pôle pour ñuy déglu?
Xam nga, dëgg la, xam nga Sénégal dañ ko diviser d'un point de vue administratif. Mooy daggate ko rek pour teg fa ay ñuy administrer, alors que Yàlla dafa def ne réew mu mu sàkk, sàkkee na ko ak ay territoire yu bokkul. Territoire ba ca nekk mu def fa loo xam ne buñ dajalee nit ñi, ñu xalaat ci loolu rek, ñoom mën na noo teg ay stratégie pour gën a mën a développer loolu. Loolooy pôle. Donc li ñu bëgg mooy Sénégal, huit pôles yi nga xam ne war na ko am. Mu nekk pôle yoo xam ne boo xoolee seen géographie, xool seen histoire, xool seen écologie, xam ni fii am na lu fi suñu borom defar. Léegi nañ dajale nit ñi, jox leen jumtukaay, jox leen alal, jox leen tam sañ-sañ, ñu mën a toog def ce qu'on appelle des stratégies de développement territorial.
suqali loolu,
Nga xam ne Sénégal dootul doon Sénégal boo xam ne benn ministre la ñuy fal ne ko yow yaay ministre stratégie développement. Mais dañuy yor réew moo xam ne pôle bu nekk moteuru développement la ci boppam. Nga xam ne pôle boo gis day am son schéma d'aménagement, de développement et d'urbanisme, am une cartographie des risques, des opportunités et des projections. Ba noppi nag ñu dajale leen, teg leen une stratégie buy méngoo ak agenda 2050. Ba noppi jël budget sa satellite, alal ju ñu leen di jox, jox leen fiscalité, jox leen ay compétences ci économie, infrastructure, gestion des ressources muy eau et énergie, ak recherche et développement, plus neuf compétences ya fa yi nekkoon ci décentralisation, muy maanaam 13. Xam nga ne loolu lu luy nar a soppi gis ni nit ñi di xalaatee ni ñu yoree réew. Mu nekk loo xam ne nag le premier ministre et le président de la République dañ ko def priorité. Bañ nañ ko ba six consultation yi ma defagum, am na ñaar yoo xam ne président dafa toog teewee consultation bi. Xam nga loolu lu am solo la ci moom. Te mi ngi ñuy wax ne bu ñu paree consultation yi ci juillet, mois d'août bi la ñuy lancer les conférences interministérielles sur la territorialité. Mooy ministère bu nekk dañu toog ak yow, ne la lan ngay gérer de manière stratégique ak lan ngay jox pôle bi. Buñ ci paree ñu tënk, jox jébbal ko le président, mu def son discours sur la territorialité. Buñ ci paree moom, Assemblée nationale lañ jëm voter la loi d'orientation. At mii, bu ñu Yàlla dimbalee, bëgg nañoo lancer ñetti pôle. Bu ñu duggee ci at mële, ñu terminer pôle yi nag, pôle bu nekk mën a nekk développement. Bi ñuy def loolu, ñu ngi tam ne réformer suñu décentralisation, parce que mënoo defar pôle te defaraa département ak commune. Ñu tànn 15 sujets techniques yu ama ama solo yoo xam ne fiscalité mi ngi ci, organigramme yi, statut des élus, la gestion des déchets. 15 sujets techniques yoo xam ne buñ ko càmbaree, waxtaan ci borom xam-xam yépp, mën nañu teg décentralisation bi gën ci Afrique. Ci 15 points yooyu, waxtaane nañ juróom-ñaar yi, dese nañu juróom-ñaar yu ñu war a terminer ci at mii. Donc bu ñu Yàlla dimbalee, bu at mii jeex, dinañu terminer pôle yi ba lancer ñetti pôle. Dinañ pare concertation yi sur acte 4, dugg ci rédaction bi. Donc foofu tam ñu ngi sant suñu borom, parce que mi ngi ñuy suturaal ba li ñu dénk ñu ngi ciy avancé. Bu ñu sañoon nag affaire yi gën a mën a bar. Mais nag réew mu ne ak Temps bi nga war a jël ngir waxtaan ak nit ñi ak mën a teg lépp.
L'essentiel, c'est de toujours commencer, li may wax.
Absolument.
Ba fi président Wade waxee GOANA bi, bi président Sall ñëwee moom tamit ñu daal di poursuivre wàllu ceeb bu mbay mi et cetera. Je dis toujours nañ commencer rek. Danañ autosuffisance, doo xëy rek egg ja.
Non.
Mais boo tàmbali wit doo egg fenn.
Doo egg fenn.
Voilà, donc ci yéen it wàllu taax yi ngeen wax ak wàllu ñoŋalaat diwaan yi, je vois que innovation yi am solo la. Et c'est venu à son heure. Parce que jotoon na nag ñu tàqalikoo, ñu baal ma waxin wi, ci tous ces textes désuets là ak yenn tëralin yoo xam ne tëralin yu classique la.
Yu classique la depuis la colonisation. Xam nga, dama koy wax ne colonisation mooy ñëw fekk am réew, nga naal loolee ni dominé. Système de gestion boobu, yow boo ko gardé ba noppi nga ne da ngaa bëgg a développer réew mi, day compliqué.
Da lay plombé.
Faw nga res nangoo changer état ni muy fonctionner. Moo tax le président de la République fonk trop la territorialité. Mooy maanaam territoire yi nekkatul fa ñuy ñëwee rek di jëf, mais dafa war a doon foo xam ne dañ fay xalaatee mbir yi ak di fa doxalee mbir yi. Dem nañu ba bëgg nañ bis nga bu ñu sampee pôle ba créer un conseil de territoire, jox ko direction générale de pôle. Ci biir direction bi ñu jox leen des directeurs techniques yoo xam ne compétence bu nekk day am un directeur technique. Def fa agence de développement, d'aménagement et d'urbanisme du pôle. Teg fa même une société de développement du pôle boo xam ne day am un focus sur le secteur privé du pôle ak naka lañ leen di accompagner. Foofu lañ bëgg a yegg ci changement ni ñu war a doxalee réew mi.
Macha Allah. Par rapport au capital humain, war na am benn xeetu éducation buy accompagner tout ça.
Absolument.
Xeetu, je pense à des écoles de formation, n'est-ce pas, pour tous ces futurs dirigeants.
Moo tax ñu dem jëli koo xam ne vraiment wóolu nañ ko, Seydina Alioune Kébé. Koo xam ne Yàlla dogal na ne vraiment jàmbaar la. Ñu jox ko le centre de formation de la fonction publique locale.
Macha Allah.
Nga xam ne mission am mooy bépp personnel bu ñu war a soxla, profil yi ñu war a soxla pour le conseil, pour la direction générale, pour secrétariat pôle bi, pour agence yi, lépp moom moo war a def liggéey boobu yëpp. Ba noppi xoolaat même organigramme département yi, xoolaat organigramme commune yi. Mu nekk liggéey bu am am solo boo xam ne buñ ko tegee rek. Te bëgg nañ sax dem ba def appel à candidature ci position yooyu. Parce que dañ bëgg mu nekk lu nga xam ne dina jël les meilleurs profils pour ñu def ko. Te loolu lu ñu engagement bu ñu amoon la. Nit ñee xawoon yàkkamti rek, mais ñun xamoon nañ fan lañ jëmoon ak loolu.
Très bien. Mu fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu, ñu ànd ak monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, yore wàllu urbanisme, collectivité territoriale, aménagement du territoire. Monsieur le ministre, malheureusement ci wàllu taax yu màbb, wax dëgg Yàlla, bu ci ndogal Yàlla amee càggantee nga ci ca, c'est pas la première fois. Ça devient récurrent au Sénégal. Bi ci mujj ca Touba, yeneen ñetti bakkan rot et cetera. Mais jot na nag ñu mettre fin à cette luy nuroog nag récréation, ñu baal ma.
Jot na, jot na ci. Te keroog bi mu amee, dem nañu Touba, demuñ fa rek pour xool bâtiment beeg yooyu. Mais dañoo dem tëjoog acteurs yëpp ci salle, maire beeg service yëpp. Ba ñu waxtaanee, tënk nañ fa loo xam ne buñ ko jëmmalee, dinañ jox mairie de Touba organisation ak méthode bi mën a tax képp kuy tabaxati nga mën a jaar fa nga war a jaar. Ndax di wax ne titre foncier la rek warul tax nga bañ a respecter les règles de construction.
Dëgg la.
Loolu ça n'a rien à voir. Nit kiy tabax dafa war a topp procédure. Municipalité bi nag dafa war a teg aussi dispositif buy contrôler, parce que nag Touba, Yàlla dafa dogal nit ñi ku nekk am nga yéene am fa kër. Ba noppi Yàlla may moyen ñu bëri ñoo xam ne bu ñuy tabax du ñu tabax benn niveau. Donc ñaar yooyu boo ko boolee rek, bâtiment yi dañuy gaaw a jóg.
Dëgg la.
Te kon contrôle boobu, Yàlla nag moo dogal diggante bi mu amee ak biñ ko waaj jëmmal, lii xewaat ci ñuy massawu askan wi. Mu doon lu metti loolu. Te même problème bi tam la ñu am ndax Dakar fii. Mais c'est un peu différent. Dakar, on a ce qu'on appelle les bâtiments menaçant ruine. Kër yoo xam ne màggat na, seen borom Yàlla dogal ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Medina gi ñu ne bari na fi ay taax. Dinaay dégg souvent monsieur le maire Bamba Fall di ko jàmbat toujours.
Di ko jàmbat. Te foofu damay préciser que ne problème bi du bâtiment bi menacé ruine. Problème bi mooy ka ca dëkk. Souvent loxoom jotul ginnaawam pour mu mën a dem banque wala dajale xaalis defaraat këram.
Dëgg la.
Loolu, avec le fonds de l'habitat social, bu ñu lancé le programme d'accès au logement et de renouveau urbain, may préciser encore renouveau urbain bi, rénovation la ak restructuration. Bu ñu nee rénovation nag, mooy justement koo xam ne tey këram mi ngi waaj a daanu. Yàlla dogal ne gouverneur wax na ko ne IGB nee na ko kër gi dafa nekk à risque. Gouverneur confirmé ko, maire bi ne ko da nga ko war a génn. Kooku mën na ñëw ci ñun.
Ñu daaneel kër gi, frais yi ko war a daaneel, parce que loolu rek c'est des fois famille duñ ko am. Lu ñu woowee Caterpillar mu daane kër gi sax duñ ko am.
Loolu mooy réalité Sénégal.
Mooy réalité.
Nit ñi loxo yi jotul ginnaaw yi.
Wallaay, donc fonds bi ñëw accompagner ko, ñu daaneel lépp, tabax fa lu bees loo xam ne moom dana fa mën a dellu dëkk. La ca des ñu jox ko SNHLM wala SICAP mu def ko patrimoine.
Ci wàllu kayit moom, ca la mu dëkk, niveau boobu moo koy moom.
Moo koy moom. Mën nañ ko sax bàyyee ñaar, bu muy moom ak bu muy loué. Yooyu yëpp ay mais nag ci kaw teeyu bakkanu nit ki. Waaw.
Da koy neex rek.
Da koy neex, da koy neex. Mais nag ñaar a koy neex. Soit da koy neex ñu dimbale ko ci lii. Waaye itam dina ko bu munta génn. Il va falloir que mu génn foofu, parce que nag bu ñu seetaanee bâtiment bi daanu ci kawam, Voilà, loolu beneen État day jël responsabilité.
danger public. État day jël responsabilité.
Donc moo tax ñun ñu ne mbir mi du problème technique rek. Problème mu nit ku jotul loxo, nit koo xam ne loxoom jotul ginnaawam la. Nan ko taxawu ci noo xam ne, parce que buñ ko bàyyee ak privé bi tam, privé bi ñu ngi koy def et ils le font bien.
Dëgg la.
Mais habitat, fonds de l'habitat social mën na ko def avec beaucoup plus de yërmande, pour parler comme ça.
D'abord, balaa may continuer waxtaan, ñu wax ci fonds yi ak yooyu opportunité na. Bon, c'est pas que spécifiquement pour bii fonds. Kuréel yu bari ci réew mi dañ fiy nekk, amal askan wi njariñ lool, mais duñu communiquer ba askan bi di ko yëg ak di ko xam, di dem bu ñu leen soxlaa.
Xam nga.
Léeg-léeg nga wax fi benn mbir, nit ah xaw moon ni loolu am na fi.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga, yor alalu nit daf ci bokk nga wax ak nit ki. Nit bu ñu la dénkee, da nga war a mën a ñëw wax wax ju leer ci li ñu la dénk la. Loolu dafa am solo. Te loolu sax day tax nit ñi gën a mën a ñëw ci yow.
Dëgg la.
Tey jii mën naa la ne am na 1400 bâtiments menacés en ruine. C'est 1400 parcelles à l'intérieur de Dakar. Pourtant dañ naan Dakar suuf dafay manqué. Mais suuf soosu tey mën nañ ci def lu liggéey yu am solo. Te loolu rek lancé na économie au niveau de Dakar, parce que nag 1400 chantiers, buñ ko lancé ci 5 ans yi, fu nekk boo fa defee benn 150 wala 200 wala 300 millions, xaalis boobu yëpp ci kan lay dellu? Ci près de 25 corps de métier. Looloo tax secteur u bâtiment nekk secteur bu am solo. Ñu naan le quand le bâtiment va, tout va. Lu tax? Parce que derrière un bâtiment, tu as plus de 25 corps de métier. Te boo lebee 150 millions def ko ci bâtiment, 150 millions yëpp ci loxo ay Sénégalais la jëm. Moo tax dafa am solo relance boobu. Moo tax programme boobu nekk na programme bu nga xam ne, incha Allahu rabbi, buñ ko validé, dinañ ko présenter Sénégalais yi ba wan impact économique bi mu war a mën a am ci réew mi.
Dëgg la.
Non seulement ci dugal xaalis ci poche sénégalais yi, mais relancer l'économie, mais surtout fexe ba sénégalais bu ne nga mën a am foo mën a dëkk ci lu gën a yomb. Maa ngi koy wax souvent ne leen loyer bi ni muy peser ci salaire u sénégalais yi ëpp na. Xam nga, boo demee ANSD, xam nga ñun banquiers yi dañuy bëgg a def croisement de chiffres. Mooy les ratios. Boo jëlee le salaire moyen des Sénégalais, salaire officiel moyen sénégalais, ça tourne autour de 111, 112, 120 000 salariés. Nga jël salle ak néeg moyen ci fii département Dakar, ça tourne autour de 65, 70 000. Boo defee rapport bi rek, tu es à plus de 50 %. Du nga gis ne ni mu méttee. Ni dinañu góorgóorlu ci diw bi, ci ceeb bi, wàññi lu bëri, loyer ñëw yàqu ko.
Mu yàq lépp. Dëgg la, day annulé.
Voilà, dañu war a góorgóorlu ci foofu, te loolu effort national la. Buñ ne mbiru état la. Buñ ne mbiru collectivité locale la, mbiru réew mi yëpp la.
Nañ ci maintenant loolu moom dafa xaw a nekk suñu bokk ci suñu taarix, dañoo yàgg a tàmm di xaar état. Ci jot na nit ñi ñuy fexe ba ñoom ñuy approprier wu tous ces projets importants.
Moo tax programme bi dañ koo def, en tout cas man ñun de niñ ko tëggee at mi vraiment def nañ ci effort yu rëy a rëy. Dañu ko def loo xam ne képp kuy acteur di nga ci gis sa bopp. Bañ ko lancé itam, woo nañu promoteur u sénégalais yi, woo consortium industriel sénégalais yi, woo architectes yi, discuter ak des promoteurs yoo xam ne sax dañoo bañoon a dugg ci 100 000 logements. Mais biñ leen présenté bi, dañ ne bii ñoom pare nañ pour dugg ci. Kon gis nañ ne defee nañ ko noo xam ne
Gën leen góorgóorlu ci ciiwal gi quand même. Parce que ci dañu nekk ci siècle communication.
Dëgg la, dëgg.
Je ne prêche pas pour notre chapelle pour que ngeen ñëw indi ay publicité yu bari RFM, mais gis nga mbir boo ko siiwalul, nit ñi duñu xam njariñ la, duñu daw dem wutali ko.
Dëgg la. Xam nga fi ñu tolloon, dañu nekk ci concertation entre acteurs. Bés bu ñu paree maturation bi nga xam ne maa ngi naan la mi ngi à 90 semaine. Normalement semaine bi bu ñu paree rek, dinañu nag lancer spot yi, lancer site yi. Dina am plateforme boo xam ne dina génn. Plateforme bi sax li tax génnagul mooy justement maturation bi. Ñu bëri ñu ma koy laaj ne ma site internet bi ngeen doon wax ñu ngi koy xaar. Mais xam nga tant que Topp circuit bi ba ministère de l'Économie et du Plan ne la waa léegi moom programme bi moom lépp yemb na. Doo mën a génn di wax
C'est toujours les lourdeurs administratives là ñuy wax toujours. Loolu tamit il faut que monsieur le président de la République gën cee jàppale askan wi. Administration Sénégal ay jàmbaar lañu, ay experts ci ne, mais dafa diis mbir yi.
Dafa mooy li ma doon wax rek ne administration boo xam ne du ci nit ñi. Man Yàlla dogal na ne xëy na yàgg naa extérieur, mais nekkoon naa fi conseiller technique Cheikh Bamba Dièye en 2012. Mu ñëw gis administration, xam administration, gis profil yi fi nekk. Donc problème bi du profil sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo bëgg xam-xam, dañu bëgg jàng, dañ ko fonk. Problème bi rek mooy organisation administration bi ñu hérité de la colonisation. Moom la ñu nanguwul def réforme.
Dafa yàgg.
Ba noppi nag revendication bu nekk, changement bu nekk. Yenn saa yi nga yokk direction pour yokk direction. Yenn saa yi nga def yooyu yëpp nag. Daf la fa laaj ñu tëggaat ko. Maa ngi gis ñu ñuy tooñ naan waaw, bi ngeen génnee seen rapport bi, masse salariale bi daa yokk. Ma ne ah, ku ñëw auditer salaire employé yi, gis ne li ngeen recruter sax lépp déclaré wu leen ko. Naka la mbir yi bañ a yokkee? Am na yoo xam ne dafa doy waar. Doo ko mën a sax wax.
Dëgg la, dëgg la. Ci wàllu tabax yi daanoo et tout, malgré effort yi ngeen di def, état, ñun xam nañ ni léeg-léeg ñu dégg waa LNR, BTP. Xam li ñuy liggéey, matériaux bi, fer bi, lépp ñu ngi koy vraiment di ko càmbar. ANAT, agence boo xam naa dañ ci ñëw ci kanam, am solo lool. Ak liggéey bu am solo bu ci sëñ Jigo defoon ak yéen yi ngeen ci continuer ñëw, parce que l'état c'est la continuité. Yooyu dafa am solo. Moo tax man j'insiste toujours sur xereñteef bi am na fi, xam-xam bi am na fi, mais l'exécution, l'application.
Moo tax fi ñu koy régler rek mooy municipalité yi nga xam ne sénégalais bu yeewu ci mairie nga yeewu. Bés bu ñu fexee ba suñu mairie yi nekk des lieux de service, boo fa duggee fekk fa ay service, fekk fa ñu am compétence, ba noppi ñuy def le contrôle. Moo tax révolution boobu, acte 4, lu ñu am yaakaar la loo xam ne mën na soppi lu bëri. Dama koy wax ne municipalité kenn du ko samp pour paate ne dégg ne moom maire la. Municipalité dañ koy créer pour offrir du service aux Sénégalais.
Dëgg la.
Nit war na mën a soxla passeport sax, dugg ci mairie def demande foofu. Nit war na mën a soxla carte d'identité, dugg ci mairie def demande ba. Mairie bi def li mu war def yëpp, acheminé. Loolu nag li mu laaj mooy ñu jox mairie yi organigramme yi nga xam ne moom lañ leen war a jox. Personnel bi, ñu ne leen booy recruter agent administratif, lii mooy condition yi. Booy recruter agent boo xam ne moom son rôle c'est contrôle bâtiment, BTP, travaux, lii mooy profilam, da ko war a jàng, xam ko, mën ko. Mais tant que nekkuñu ci réew moo nga xam ne boo duggee ci mairie, dugg foo xam ne service lañ fay joxe. Ci ay problème rek. Dama koy faral di tooñee maire yi bi may rencontré bi, damay ñëw ñu dugal ma ci bureau maire bi, bureau bi rafet lool. Ñu dugal ma ci salle de conseil mu rafet lool. Ma ne waa léegi ana fi ngeen di accueillir nit ñi? Ana salle d'attente citoyen bi? Ana ñi nga xam ne ñoo leen di accueillir? Yan ana service yi nga leen di jox? Finalement municipalité pour lan la? Pour conseil yi la, pour maire bi la, wala pour sénégalais yi la? Foofu nag la ñu war a changer. Parce que foofu mooy fi gën a jege askan wi. Buñ bëggee sénégalais yi di am service, na ko nañu responsabilité mairie yi ci loolu.
Mairie itam dañoo xaw a nekk ay mairie politique quoi.
Bon, xam nga Dafa mëdd, mais lépp mi ngi nekk ci buñ lay jox mairie bi.
Politique bi dafa mëdd lépp.
Lan lañ la jox? Est-ce que dañ laa jox benn mairie boo xam ne ni ñu ko tëggee wuñ ko mu nekk organe d'offre de service? Foofu mooy wax ji.
Kon il faut tout.
Il faut tout revoir.
Il faut tout revoir ah.
Tout revoir.
Parce que bu dee tëgg rek moom lañ fi tëggoon daaw ak daaw jéegi fi ne.
Te nag Li am solo mooy waxtaan yi ñu am yëpp, ñun daanaka man ñun ak maire yi dañoo déggoo ci li may wax nii. Ñoom ñoo gën a nangu ne war nañu dem ci organigramme, ci organisation boo xam ne day mën a tax maire bi lépp luy service mu mën ko joxe ci liñ ko dénk.
Dëgg la, nit ñi tam di intéressé wu ci li nga xam ne seen yëfa. Waaw, xam nga moo tax citoyenneté yombul de.
Wallaay wallaay.
Am na ñoo xam ne seen yoon ci dara dara dérangé wu leen.
Am na ko koy wax mu ne nit day ñëw laajte mairie bi yan dépense def. Waaye bu mairie bi waree wut xaalis, kenn du laajte nan la mairie bi di def pour am xaalis.
Sama loolu la, wala nga joxe benn numéro vert pour rek ne kaay leen jàppale ma ci liggéey nangam, kenn du woote ca doo fay dërëm.
Kenn du woote, kenn du woote.
Doy na waar, loolu tam c'est un travail de fond. Ñu waxtaanee wàllu économie. Xam naa ni décentralisation moom, macha Allah, xalaat yi rafet na trop. Ca njariñu askan wi kese laa ci gis man. Li ñu des kay mooy dans l'exécution, ni ma koy waxee souvent. Et puis nit ñi di ràññeet lay, monsieur le ministre, lii jamonoy politique ak lii jamonoy liggéeyal sa réew. Waaw, loolu c'est très important.
Non, dafa am solo. Xam nga bu ñu demee sax ba Di naan politique ak liggéeyal sa réew ñaari mbir yu bokkul la sax. Foofu la problème bi nekk.
Oui, déjà, oui.
Voilà, foofu rek mooy.
Parce que ni ñuy defee politique la.
Ni ñuy defee politique la.
Waaw, mais la politique, c'est l'art de gérer la cité.
C'est l'art de gérer la cité, loolu don de soi la.
Oui.
Dem ba jàpp ne yow say mbiri bopp waratu la doy, na nga xool mbiri askan wi li ñëpp bokk. Ndax booy régler problème inondation, régler woo ko pour yow kot, da nga ko régler pour dëkk bi. Booy fexe ba na réew mi bay lu doy pour lu ñu soxla ñu mën ko dundee. Loolu du mbirum benn nit. Donc politique, ku ci ki ciy dugg na dem ba sentir ne moom am na capacité am lu mu andi ci débat bi. Loolu tam dafa am solo. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci politique pour des mauvaises raisons. Dañ ci dugg pour wut alal, wala dugg ci pour wut tur.
Dëgg la.
Yóbbaale ndaw yi ci loo xamante ne nii leneen la. Nit ñi nekk ci yoo xamante ne nii gënut. Donc politique moom, c'est la mise en œuvre des politiques publiques. Looluy politique.
C'est très noble.
politique Publique. C'est très noble. Don de soi pour la
Wax nga sànq financier nga.
Waaw, dëgg la, waaw.
Réew mi dëgër na de. Waaw, jomaay na.
Déedéet.
Non si, parce que ku ne ak sa wàll. Je me rappelle bi Macky Sall ñëwee, ñu dëkk bi dafa Macky génne benn billet 100 di ko wane. Bu jomaay moytuwul, pièce su 500 bi laa koy wan de. Lan nga gis ne moo mën a suqali mécanisme yi ba yëf yi daw? Parce que réew nag mënuñ toog yi de façon statiste, ku ne di xool sa morom.
Xam nga, réew mécanique la. Réew, nit ñi dañu yaakaar ne réew gouvernement la. Mais réew ay famille yuy xëy di am ay métiers yu ñuy def, ay entreprise ak ay ménages ñoo yor réew. Loolooy réew. Sénégal ay kër la ak ay bërëbu liggéeyukaay. Am suñuy ngëm ak suñuy diine, loolooy réew. Réew mi, chaque kenn ku ci nekk day jóg am lu muy liggéey. Ci li muy liggéey loolu ci li ñuy sàq ne bi li mooy budget. Budget bi lii mooy priorité yi. Noonu la réew di fonctionner. Ak fiscalité beeg culturel, pour simplifier, pour ñu xam mécanique gu réew. Bu ñu ne PIB mooy lan la bërëbu liggéeyukaay yooyu yëpp. Ci bërëbu liggéeyukaay laay toog ni lan la ñu liggéey ci réew mi. Loolu donc réew du gouvernement bi moom dafa ñëw pour teg la stratégie et la vision, mais réew dëgg bu ñu koy wax, famille yi moo tax ñuy wax ak entreprise yi.
Mais kii lënkale loolu lépp, bu vision baaxul, musiba am.
Ma d'accord ceeg yow. Ñàkk vision bu baax boobu ak ñàkk lënkale loolu moo tax tey ñu am situation bu nga xam ne tey bugguma ci sax dellu, parce que bugguma sax sénégalais yi jàpp ne dañ fay nekk di justifié wu. Mais buñ ne réew bu fekkente ne ki fi jóge daf fi bàyyi bor boo xam ne ñu ngi naan léegi mi ngi ci 120%. Xaw ma ndax nañu ñu ngi réaliser loolu lu mu doon. Tey jii mën naa ne li ñuy am ci recette ci li ëpp fay bor bi la. Te fi mu ne nii boo ko fayul, nit ñi ne Sénégal a ngi banqueroute, mënatul fay. Te loolu musiba mbaa bu kubba la.
Pourtant am na ñu jàpp ne ñoom bi fi ñee nekkee daan nañ sax for aslëf. Bon, techniquement laa bëgg nga ni leen tontu. Ñeneen ñi aussi gis ne yéen fekk ngeen fi bor naam, mais la ana seeni pexe pour génn ci réew mi?
Suñuy pexe dinaa si ñëw léegi. Dama la bëgg a wax rek ne luy réew. Réew mi, buñ ko tegoon ci yoon, ni Macky Sall ñëwee fekk Ablaye Wade mu bàyyil ko budget bu sain. Mooy maanaam dette bu nu xam. Tourner autour de 30 % du pays du budget. Lu correct. Ñun 70 yi mu waxoon ne sax moo fi ne, bu doon looloo fi nekk sax ñu ne d'accord. Mën nañoo structurer, analyser, te incha Allah dinañ structurer, analyser, teg réew mi. Mais dama bëgg a xam sénégalais yi, comme ñun ñoo moom réew mi, muy entreprise yeeg ménage yi ànd ak suñu gouvernement war koo liggéey. Faaw ya nekkut xëddeen dañuy yëgoo, faaw ñu yëgoo ci situation bi. La situation bi mooy bàyyil nañ ñu fi bor boo xamante ne nii tey bu ñu ko réglé wul, dinañ ne Sénégal mi ngi ci banqueroute, te ñun loolu lañ bëggul. Moo tax faaw ñu nangu ne situation bi dañ koy régler, incha Allahu rabbi. Waaye nag régler bi ñun ñëpp a koy ànd régler. Ñu xam ne fii la réew mi toll, lii la réew mi laaj.
Foo yaakaar ni fa la xaalis mën a jógee pour fay bor bi?
Voilà, maa ngi xam nga tey budget bi mi ngi fi. Tey bañ fi toogee ba léegi déggoo salaire yu ñu fayul. Réew mi ñàkkut a fonctionner. Mën naa ne li ñuy def nii prouesse la. Loolu tam faw ñu wax ko. Waxuñu ko pour bàkku. Ab jaloore la ñuy def nii. Fi ñu teg réew mi ba léegi. Ndax boo ñëwee ñoo ne la déficit bi 4 % la, ndekete yoo mi ngi ci plus de 10. Endettement 70, ndekete bi dem nañ ba ay 120, 100, dépassé nañ ko. Nga xool ne budget bi ñu la bàyyeel, niñ la ko tegalee ak na mu nekkee bokkul. Li nga war a fay ëpp na. Te yow nga ne doo jàkkaarloog nit ñi di leen wax lu dul dëgg, dëgg nga leen di wax. Kon dañu war a nangoo toog ñu yëg ko. Benn looloy mbir mi. Donc ñun tey lépp loo xam ne war nañu ci mobiliser recette, xool lii priorité.
Ak li nga xam ne mooy tax sunu der ñu mën ñu respecter, ñu ngi koy def. Au même moment, ñu ngi wax Sénégalais yi contribuer leen ci développement réew mi. Gis nga emprunt yi ñu ngi lancé au niveau africain et au niveau sénégalais. Nit ñi ñu ngi wane ne wóolu nañ ñu ci li ñuy def, ñu ngi ñuy jox lu nga xam ne ñu ngi planifier le développement. Parallèlement nag.
Les grands financements nag.
Les grands financements, gis nga, moo tax ma ne la man, en tant que financier, ba ñu ma joxee sama ministère, sama programme yëpp dama ko structurer comme des véhicules d'investissement. Programme d'accès au logement, véhicule d'investissement laa ko def. Programme d'accès, programme Procavem, stratégie bi, investissement. C'est-à-dire que ñun li ñuy def mooy réew mi la ñuy teg teggin ak tëgg woo xam ne képp ku am alal di nga xam ne su ma bëggee croissance, Sénégal laay ñëw, ndax Sénégal fa la croissance bi nekk. Dama bëgg nañu def différence entre budget bi ni ñu koy gérer pour stabiliser réew mi ak économie, koom-koomu réew mi ni ñu ko war a structurer pour andi des investissements directs souverains et étrangers. Même alal keneen su andee alalam, ñu ne ko sa alal, Consortium des industriels sénégalais, comme programme logement bi. Bu andee sa alal ne damay produire logement, dama naan ne da ngay liggéey Consortium des industriels sénégalais, di nga am un partenaire sénégalais, te lépp loo produire, condition yii la. Dañ ci téye. Donc relancer la machine économique, kooku moom ñu ngi ci programme yi.
Day tekki ni balaa akara bi ñëw daal, il faut ñu lekk ci kaani gi daal, parce que.
Non.
Li nga wax ni dalu xel kon banque tey jii, c'est pas demain la veille muy mu fi.
Non, xam nga, ñaari planification yoo xam ne dañ ko war a def en même temps la. Fekk nañ fi situation boo xam ne dañ ko war a gérer. Ñu ngi koy gérer. Au même moment, lancé nañ agenda boo xam ne projet yi ci ne, projet boo ci teg, investisseurs yi pare nañ ne ñun dañuy accompagner. Nga xam ne au même moment on gère li ñu fi fekk avec responsabilité, ba noppi assumer ko. Ndax ñun lañu dénk, dinañ ko def en toute responsabilité. Mais dañu bëgg a wax askan wi ne dañuy gérer lii, ba noppi nag créer les conditions de l'investissement et de la croissance. Lancer les pôles territoires, pôle territoire bu nekk am stratégie de développement économique am, projet bu nekk nekk projet boo xam ne day andi alal ci réew mi. Bu alal ñëwee rek, entreprise yi yëg ko. Bu ko entreprise yi yëgee, ménage yi yëg ko.
Def nga
Te loolu day dellu ci budget bi. Ndax tey bu ñu yokkee, supposons tey maa ngi ci ay négociations, kenn benn bi ma duggee Nairobi, un fonds Kenya daf ne moom pare na pour dugal 50 millions de dollars Sénégal. 50 millions bu ko dugalee Sénégal, entreprise sénégalaise ñoo koy capté. Bu ñu ko capté, fu muy dellu? Ci ménage sénégalais yi. État mën a jëlee impôt mu dellu ci budget bi, budget bi mën a avancer. Donc même stratégie de développement économique bi ñuy créer, objectif bi mooy na yokk recettes yi, ñu gën a mën a gérer dette bi. Donc moo tax ma ne la.
Justement, ñun loolu rek la ñuy laaj Sénégal, ndax liggéey am, chantier yi ubbiwaat, nit ñi am lu ñu
Gis nga, yaakaar naa ku li ñu dund yëpp en 60 ans ci réew moo xam ne croissance am day taggatémbe ak jafe-jafe yi, tey ñun li ñu nekk nii war na mën a dal xelu ñëpp. Réew mi nag ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ay yenn ko du xëddeen. Dañuy yëgoo ci ne dañoo war a gérer yi ñu fi nekk, lancer la machine économique, te machine baa ngi sax dox. Mais am na feneen foo xam ne bëgg nañ mu yegg fa, te foofu incha Allahu rabbi dana fa yegg.
Mbaa li ngeen jógtee wax dëgg aayul naam, mais du leen plombé ci wàllu gouvernance mondiale. Bari na réew yi doxale noonu, gouvernement yi ñoo rek ne man dama bëgg a wax dëgg en toute chose. D'ailleurs wax dëgg gee ñu juraloon waa FMI dan delluwaat ginnaaw.
Xam nga, réew mi moom, Yàlla, àdduna, Yàlla dogalee na ko ne daa bëri wujje. Te wujje moom daa am solo. Defe naa xam nga li may wax. Àdduna, maa ngi lay wax ne la ku xool diplomatie ak monde bi ni muy doxalee, gis ne léegi monde bi amatul kenn ku ko téye. C'est-à-dire que FMI, Banque mondiale, nga xam ne pays yenn pays yi ñoo ne seen ginnaaw, ñooñu téyeetuñu àdduna. Tey boo xoolee Amérique, coow li muy coow yépp, xam na ne Asie mi ngi avancé, xam na le monde arabe mi ngi avancé, te xam na ne l'enjeu, c'est le continent africain. Loolu nag xamagu ko. Waaw, boo xoolee politique Amérique du Nord, xamaguñ ne fii c'est l'avenir.
Mooy ëllëg.
Mooy ëllëg. Ñun nag xam nañ ko, te suñu partenaire xam nañ ko. Kon ñun bu ñu enfermé wu, nañu am cette ouverture, faire de notre pays, faire du Sénégal foo xamante ne nii képp ku am alal, képp ku am projet bu innovant, am technologie, am usine boo bëgg a samp ci àdduna, fi ngay njëkk a xalaat, bu dee Afrique daf la intéressé, Sénégal lay doon. Loolu bu ñu ko defee ba noppi, ñu am une relation avec notre pays de la sous-région, ba lépp loo xamante ni ne produire nañ suñu dëkk tam, ñu dem jaay ko foofu. Parce que nag tey jii, nos pays tey ñoom ñoo gën a mën a nangu suñu technologie ak suñu production que feneen. Kon stratégie yooyu ñoo ngi ci. Ñun fi ñu teg suñu bët, xam nañ ko te yàgg nañ ko wax Sénégalais yi ba Sénégalais yi wóolu ñu, dénk ñu. Li may ñaan Presse bi, di ko ñaan homme d'affaires yi, di ko ñaan chef de famille yi, di ko ñaan jeunesse bi, di ko ñaan surtout les femmes de ce pays, parce que nag réew mi moom, bu jigéen ñi du jug doxul seen loxo ci mbir, dara du dox.
Dëgg la.
Nañu xam ne réew mi fu mu toll tey dafa dal xel, ndax kat li dal xel mooy li tegu ci dëgg, li tegu ci xam-xam, li tegu ci nañ ànd liggéey, ñu waxtaanee ko, jëf ko. Loolu moo war a daral xelu nit. Mais di la wax loo xamante ne nii yow leer na ne lii ngay jot nii fi ñii fan la ñu jaar. Lépp boo xamante ne nii da ngay xëy réew mi ñu annoncé. Parce que tey ñu doxalee nii, jékki-jékki def audit, teg mbir mi ñoo xam ne si ñun la jóge. Ñu teg ay stratégie, teg ay organisation, génn ci. Bu FMI ak Banque mondiale dégërale, am na ñeneen
ñeneen ñi ñëw, ñeneen ko, par exemple la Chine.
Jeex na.
Yaakaar nga premier ministre dellu si ak sëriñ.
Ah waaw, mais sëriñ
wala balade kii lay doon rek.
Avant muy ñëw sax am na ay yu mu yónnee. Man mii ma lay wax, maa ngi en négociation ak des partenaires chinois yoo xam ne pare nañ pour investir. Gis nga àdduna fii Yàlla rek moo fi ne. Nit da ngay gëm sa bopp. Xam ne sa réew mii, Yàlla def na fi loo xam ne ak suñu mag ñu baax ñi fi tëdd, bu nu góorgóorloo tuuti, Yàlla defal ñu lu mu mës a defal kenn.
Très bien. Maintenant, il faut être ambitieux par rapport ak ñi ñuy liggéeyandoo la, parce que réew mi nag dafa tàmm nag ay chantiers yu mag, ay partenaires yu mag. Te ñun it dañoo am ay soxla, besoin yoo xam élémentaires yoo xam ni fii même la question alimentaire lijjanteeguñu ko. Da ngay gis ku ne boo ama añee du ma reer. Loolu tamit moo gën yenn partenaires yi sama maas nga xam ne ay juróom-ñetti bâtiment lañ la fi indil.
Mais xam nga, partenaires yu mag moo tax ñun fi ñu teg suñu bët mooy les grandes puissances. C'est les grands fonds d'investissement. Te bu ñu fi ñëwee fii tam, ñun duñu ñàkk fayda. Da ngay ñëw andi sa xaalis, ah, suñu économie da la intéressé, suñu croissance, sa bénéfice nga soxla si ñun. Ah, bénéfice boobu daa am loo fi bàyyi. Liggéey bi kon suñu industrie dañ ciy am wàll. Contenu local da nga koy respecté.
Sans pour autant dàq leen. Yéen a ngi koy méngaleeg ñi ñeneen ñi doxalee.
Bon, voilà, xam nga lii moo tax ma ne la mbir mi naal la, analyse la. Bu nit ñi jàppee ne réew da nga koy yor ci du hasard de. Da ngay calculer lépp. Da ngay calculer lépp parce que nga naan: ah, bëgg naa Sénégal attractif, bëgg naa cee am dara. Waaye bëgguma nag kéwél wi ma dàq ko mu dugg ci beneen kër. Na toog fii. Donc loolu yëpp liggéey bu sérieux la. Te ñu ngi sant suñu borom nag bi mu ñu mayee kilifa yoo xam ne am nañu ambition, am nañu dal, te tànn nañ ay naataangoo, su may naataangoo ñoo xam ne koo ci toogal rek, liggéey bi nga xam ne am nga partenaire bi nga soxla. Te gis naa ne tam Sénégalais ku bëgg lu baax la. Te réew mi tam ñu bëgg ñu baax loo fi nekk. Li may wax rek mooy nañu tàppe xol yi, rafetal lépp, xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Am na solo.
Man mi nga xam ne Yàlla nattoo na ma 20 at ma dund ko dans des pays yu ne dañoo développé. Li ne Sénégal newul fenn.
Dëgg la, nit nag du xam boppam.
Nit du xam bopp, nit du xam li ko Yàlla defal.
Sàggan ba ñàkk jàmm ji rek déjà amul fu bari ci àddina.
Jàmm ji, climat bi, ressources yi, dundin wi, spiritualité bi, ressources yi.
Surtout.
Nit ñi xamuñu li ñu Yàlla defal.
Dëgg la.
Da ngay gis dëkk bu mel ni Canada, lu ne am na fa. Waaye sedd bi rek tax na kenn bëggu faa toog. Ñun nag Yàlla defal ñu climat, defal ñu terre, defal ñu ndox, defal ñu lu ne. Nañu teg mbir mi ci xam-xam.
Très bien.
Teg ko ci dëgg. Nangoo liggéey ba noppi am yërmande suñu diggante.
Moytu noonu.
Mooy ñeent yi ma la waxoon rek.
Buñ ci Mais sa njiit yi dañu xawul démocrate de, ñoom bëgguñu, dañu réfractaire aux critiques, alors que ñoo fi dàqoon a critiquer. Fan yi gis nga woote bi ci mujj mooy Bachir Fofana, journaliste. Loolu tam war nañ jéem a xool nag quand même cette mauvaise impression que ça donne, ñu arrêté ko quand même.
Xam nga, débat la boo xam ne souvent dañ niñ koy posé mooy xaw a doy waar. Ñun bi ñu nekkee ci opposition, xam-xam lañ doon jiital. Ñun ñoo andi woon débat sur les ressources naturelles, pétrole.
Non, peut-être yow, mais gars yi doon saaga de.
pétrole Ah non, pétrole.
Bëgguma fee tudd tur boobu, xam nga yow. Li may wax rek, wax dëgg Yàlla, nit doo ko seppi ci équipe am. Ñun xam nañ ni ku macha Allah.
Xam nga
kilifteefe nga am dal gi, mais am na gars yoo xam ne ay briques rek lañ doon
Xam nga, mais xam nga li yenn saa yi bu ñuy raconter histoire, dañuy raconter lépp. Ñun bi ñu sa lancé parti bi, ci xam-xam rek lañ ko doon teg. Yàlla dogal ñi ñu fi nekkal bëgguñu woon dégg loolu. Réew mi ku ma am ndey, ku ma amul ndey am fi. Am ñoo xam ne buñ jógee wax, kenn du leen def dara. Suñu ndaw yi tam ñu teg leen loo xam ne ah day tàngal xol. Loolu tam boo ko créé ci réew, day andi jafe-jafe. Ñun nag loolu lañ bëgg a freiner. Dañ bëgg réew mi léegi newuñ kenn bu mu wax xalaatam. Waaye booy wax sax, booy wax, waxal ci xam-xam. Waxal dëgg, waxal lu jub ci liggéey bi, te nañu am, comme ni ma ko waxee rek, yërmande suñu biir. Mais bu fekkente ne saa soo yëkkatee sa kàddu, yaa ngi jéem a gàkkal deru gor, Gor boobu nag am na droit yóbbu la fa mbaxana doonee benn. Mbaxana fi mu doonee benn nag, fa la doonee benn pour kii ne Pastef la bokk. Fa la doonee benn pour kii ne moom journaliste la, farul fenn. Fa la doonee benn pour nga xam ne opposant la. Nit moom boo bañee ku la porter plainte, booy wax, waxal xam-xam, wax dëgg.
Waaye boo jiitoo di ngay tànqamlu de ku Boot bu kii xaj baw la de.
Yem ci liggéey bi ak yërmande. Dëgg la ne am na ko doon wax ne boo bëggee yéeg ci garab moom, bu dee ku la sànni xeer ku ne nga wàcc delloo ko ko, doo dem.
Doo yegg.
Waaye itam réew mi, boo bàyyee nit ñi di yàq sa der, di nga xëy bés nit ñi di la xoolee bët boo xam ne alors que ne gor bu set wi nga defoo dara.
Dëgg la.
Waaw, man sama wàll laa koy jëlee. Politique, ah, passion la, engagement la, dimbali sama réew la. Waaye nag du ma nangu sama der, parce que gor moom gor la.
Dëgg la.
Ndax boo ñibbee, sa doom yi bëgguñu ñuy xool seen wayjur jàpp ne ab sàcc la, ab fenkat la wala leneen la. Donc moo tax ma ne am na foo xam ne moom diggante nit ak nit la. Bu fa kenn yegg.
Waruñ fa yegg.
Waruñ fa yegg.
Très bien, monsieur le ministre, vraiment ça a été un plaisir. RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi leen di gërëm bu baax ci temps bi ngeen ma may tey ak waxtaan wi.
Jërëjëf.
Ànd na ak dal. Yëkkati nañ sujet yi nga xam ne dimbali na ma tey ma mën a wax Sénégalais yi li ñu jot a def ci liñ ñu dénk. Ba noppi nag mën leen cee ñaax ñu jàppale ñu si. Ndax bu ci Sénégalais yi dagul loxo, du dem. Donc loolu tam dama leen koy gërëmee bu baax, parce que lu may dimbali la man, dafa bokk samay mission. Président santuñu ko, premier ministre santuñu ne jege leen askan wi. Te mënuñu am lu dul presse bu ñu mën a dimbali ñu gën a jege askan wi. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci li ngeen ñu defal tey.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, yore wàllu urbanisme, collectivité territoriale et aménagement du territoire, nekkoon sunu gan ci émission Yoon week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.